Muñal li ñuy wax, muñal li ñuy wax, ndax li ñuy wax da cee am lu metti ci xol. Noon du wax lu bégloo kamu noonu. Nit bu la bañee, luy tax ñu bañ la dong lay wax. Daa am ci jaami Yàlla yi ñoo xam ne mënuñ ci yow dara, danga leen a neexut daal, danga leen a neexut. Koo xam ne sa jëmma ko neexut nag, la ngay wax moom duutu ko bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak fam toll ci mën a muñ, bu dee moom la Yàlla feddlil naan ko muñal, kon keneen koo xam ne da ngay wooteel Yàlla, bëgg a teg sa tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, bëgg koo teg fa ko saxaaba yi tegoon, kenn gënu laa yey ci diglu wax ji Yàlla naan fasbir ala ma yaquluun. Bi bu set nga dégg kuy wax ci yow loo xam ne dalay wóor ne lii muy wax du dëgg, dalay wóor ne lii muy wax du dëgg. Dégg naa benn boroom xam-xam ci réew mi fan yi rek am kuy wax ne Yàlla dogal na nangam sàngam bañ koy def barab sàngam, moom teewe woon na ko, te boobu mi ngi ci réew mi, demut fenn. Xam nga loolu metti na lool. Nangam sàngam bañ koy def te loola dégg mooy Yàlla, moom fekke woon na ko. Parce que ñeme Yàlla, looloo ci man, looloo ci man lu may muñ. Ah, loolu ana loo ci man lu may muñ? Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy sant muy muñ li nga xam ne dañ ko koy wax, kon keneen mëtta wax. Dëgg la nag, ñi nga xam ne dañ laa bëgg ak say soppeek da leen di metti, da leen di naqari loolu ñu lay wax, moo tax sax léeg-léeg duñ ko mën a muñ. Li ci gën a bari, Yàlla sama borom dana faral di wutal ab téeñ borom yan bu diis. Borom yan bu diis, Yàlla dana ko faral di wutal ab téeñ, mooy xol bu dëgër, nit ku am sago boo xam ne yu bari nit ña lay metti, waaye moom dëgg la dana ko metti ndax doomu aadama la, waaye nag dana am muñukaay gi. Yàlla daa xereñ. Léeg-léeg ñuy wax sax bu doon ci nattukaayu xam-xam tolluñu la ci we, tolluñu la ci we ci nattukaayu xam-xam, waaye am na ca ñoo xam ne am na ñuñ bëgg a bégal ci lu naqari liñ lay wax. Marabun la laa xafaawa. Am na ñeneen ñoo xam ne lañ bëgg a bégloo ci lii ñu lay wax nii. Taam ci biir jaami Yàlla yi ñoo xam ne ci wax lañuy woddoo ñoom, ci la ñu amee lu ñu sol, ci la ñu amee lu ñuy lekk, ci la ñu amee lu ñuy naan. Rawatina xas ab jaambur bu jotewut ak yow dara, jaam boo xam ne yitteem jëpp mooy jàngale li Yàlla jàngale, jàngale li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Fasbir ala ma yaquluun. Ndax sant nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yeneeni barab? Aha kay. Wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun. Xam naa xel na sa dënn bi dana xat ci sababu li nga xam ne dañ koy wax. Metti na lool ñuy tuumaal bay tuumaal sa soxna sunu yaay Aïcha radiyallahu anha ci njaalo. Metti na lool ñu lay tuumaal ci ndof ba Yàlla di la setal, wala ba ma lay setal man Yàlla. Ñi lay tuumaal nga indi Alxuraan, ñu naan waykat nga, shaa'ir, ab jibar nga, saaxir, ay léeb ak léppeen nga fi indi, asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Lu bon lu nekk ñu yekk la ko, di la tànc guddi, di la tànc bëccëg, di la xas guddi, di la xas bëccëg, lu nekk ñu ngi la koy def. Fasbir ala ma yaquluun, muñal lii ñu lay wax, ndax man Yàlla kat li ñuy wax umpuma. Dana ko wax ci kanam tuuti ne ko nahnu a'lamu bima yaquluun. Ñii liñ lay wax umpuma man Yàlla, ndax maa leen jox gimiñ guñ koy waxee, jox leen làmmiñ guñ koy waxee, te lañ wax la ca yella xam naa ko te naa ko def. Moo tax baraana koo xam ne Aw làmmiñam rek la yor, di wax di dem rek, di wax di dem rek, ba di wax ba xotteeku, waaye fa muy mujj Yàlla ku gudd fan ba gis ko, ku gudd aw fan ba gis jëmm joojee, xam ne Yàlla day julli la santaane. Li ma ngi daan wax, Yàlla julli la santaane, Yàlla lim santaane julli la ak woor ak xanaa yi bokk ak woor ak yëpp ci la bokk. Waaye mag ña daan def buñ bëggee bañ a wax safaan daan xam nga ne bu ma la jàppee xam nga ne Yàlla julli la santaane, dégg nga, ndax bëgguñoo wax safaan. Bu ko defee nag bokk na ci li lay miisal di la dimbale mooy da ngay soxlawoo Yàlla. Soxlawoo Yàlla mooy da ngay nekk ci Yàlla. Ku nekk ci Yàlla du tal ay moroomam. Yow kay da nga naan siiw Yàlla jox leen lim la jox ci ak yëg ci wetu Yàlla subhaanahu wa taala, bañ xam màggaayu Yàlla gi ba mën koo dund. Waaye bu doomu aadama màggee fii, xolub doomu aadama dana ko fàttaloo sax màggu Yàlla gi subhaanahu wa taala, seytaan da koy nax. Wa sabbih, na ngay sàbbaal, bi hamdi rabbika, ànd ak sant sa borom Yàlla subhaanahu wa taala. Mooy del julli, del julli li jiitu jant bi di fenk, jullik fajar, ñaar raakay fajar dugg na, jullik suba dugg na ci biir, qabla tuluu'i shamsi wa qabla al-ghurubi, ak li njëkk jant bi so, ñaar raakaay yi nga xam ne bu jant bi sooyee da nga koy julli. Déedéet, maanaam takkusaan laa bëgg a wax, dugg na ci qabla wa qabla al-ghurubi, takkusaan dugg na ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mas na koo firi ci xadis boo xam ne caa wax ne yéen day da ngeen gis seen borom Yàlla subhanahu wa taala tu ngeen xat-xatloo, daane su ngeen mënee ñu bañ leen a not ci ñaari julli yi, na ngeen ci góorgóorlu, mooy qabla tuluu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Loolu Yàlla wax na ko ci yeneen i barab. Boo demee ca sóoratu Taaha ca mujj ga, fasbir ala ma yaquluun wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min aanaa'i layl, wax na ko foofee. Kon wa min al-layli, noonu itam ci guddi gi, fa sabbixu, na nga koy jullil moom Yàlla di ko sabbal. Wax na waxinu mel noonu ca suratul insaan ba muy tëj, wadkur isma rabbika bukrata wa asila wa min al-layli fasjudu lahu wa sabbihhu laylan tawila, wa sabbihhu laylan tawila. Guddi gi dee ci sàbbal Yàlla mooy dee ci jullil Yàlla, rawatina bu fekkee ne man nga saa yoo yeewoo ci guddi gi nga tudd sa borom Yàlla subhanahu wa taala, ni ko yonent Yàlla Muhammad waxe, koo xam ne nga yeewoo ci guddi gi tudd Yàlla, boo mënee julli ñaar rakka sax baax na, boo mënee julli sax lu ëpp ñaar rakka baax na, soo ñaanee Yàlla sa borom dana la wuyu. Amoon na ca saxaaba yi koo xam ne ay naafilaam taxutoon mu bari lool, waaye bu masaana yeewu ci guddi gi moom dana tudd Yàlla, dana ko tudd. Saa boo yeewoo ci guddi gi rek da nga gis muy tudd Yàlla, mooy Yàlla ya kii seen xol yi daal, mooy ñi nga xam ne daal Yàlla rek leen ñor daal, maanaam ñoom daal Yàlla rek la ñuy safoo daal, ñoom daal seen xol moo bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Nga xam ne ñoom waxtu wu nekk rek bala ñoo am sax lu leen neex dañuy tudd Yàlla, dañuy wax ci Yàlla, yooyu moo leen di neex. Yooyu bu ko Yàlla defalee ab jaam ndeysaan, foo ko fekk rek day bëgg di tudd boroomam subhaanahu wa taala. Jàng mooy idbaar sujud, mooy gannaaw boo xamee ne maanaa noppi nga ci julli gi ba sëlmal. Idbaar sujud da ci dugg tasbix yi nga xam ne mooy ñëw ci ginnaaw julli, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, bu ci nekk fanweer ak lan, 33, dugg na ci adbaar sujud wala idbaar sujud.